Signé ak patron de presse bi. Moom moo xam lu mu signé ak moom. Ñu bàyyi loolu, mais ñu ñëw ci Gris Bordeaux ak Balla Gaye. Ngeen baal ma quoi. Je m'excuse.
Non, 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 Gris Bordeaux, Balla Gaye.
Waaw, non, non, maa ngi ñëw.
Non, non, non.
Question la Waaw.
pardon. Xam nga tey. Sénégal gépp ñi toog seen kër.
Waaw.
Dañu defoon Gaston day ñëw fii pour defante.
Non, non, non.
Non, pardon. Bul dog, man defante wu ma. Mais dëgg fu ma fekk ma wax ko, parce que nag man du ma naafeq, du ma wax lu ma xamul. Man damay signé ak télévision yi. Xam nga 72 heures laa doon signé, léegi sax naa ko gën a yokk far.
Waaw, mais loolu aussi, est-ce que c'est pas trop sévère, père?
Non, non, non.
Parce que boo xañee nit ñi direct bi.
Non, non.
Boo leen ko xañee, def leen pay-per-view.
pardon. Mais xam nga yéen lu ngeen di jëkkante.
Après ñu def ko léger différé.
Xam nga lu ngeen di jëkkante. Te yéen ñu koy jëkkante sax, peut-être que xamul leen sax li ngeen di jëkkante. Parce que ay vues ngeen di wut, ay YouTube ngeen di jëkkante. Man maam sama chaîne boo xam ne Gaston Production moo ko moom, man maay teg ba pare. Ku ko bëgg a seetaan na dem ci YouTube bi seetaan ko ci Gaston Production.
Mais loolu
Sama maam boo xamante ne amul YouTube, amul accès ci internet, kooku nu mu koy nu muy seetaanee match
Ku bëgg nga tëgg combat télévision yi, am na ñu tëgg combat.
Du problème mu tëgg combat, yow dérangé wu la communication bi nekk autour de lamb ji? Ni mel ni lu ñu restreindre.
Non, dérangé wu
Bu fekkente ne yow déjà diffusé nga. Après 72 heures bu kenn jëlaat.
dérangé wu ma Parce que su may jël samay centaine de millions di ko def ci làmb ji, kenn du ne ndax lii dérange wala kenn du ne man lii ëpp na.
Mais pour ñan la? Pour amateur yi wala pour yow la?
Yeah.
Lan ji?
Question.
Sama xaalis bi may dugal.
Waaw.
Du pour amateur yi. Man maa may njaboot moom sama bopp, da ngeen a xam fu ma jaar ba indi xaalis bi.
Waaw, mais
But est-ce que nekkoo di changer de contexte of lamb aussi?
Mais fii Fii su dul woon seen l'écran yeeg seen CCS yii di daw seen télévision yi, Youssou Ndour tëj na télé bi bu yàgg. Parce que c'est pas pour vos beaux yeux ak bëgg leen a fay moo tax mu utti ji télé.
Mais xam nga man Xam nga man sànq.
Papa Gaston, bul comparer. Man sama xalaat mooy sama maam damay toog may dégg muy wax. Mu ne moom amatut accès pour seetaan làmb parce que moom loolu moo leen di wéttali ñoom mag ñi.
Ah,
But then right now ñoom amuñu accès ci internet, xamuñu lan mooy internet, dañ naan xam fay paas dem
Mais yow di yaay doo yaay sëtam. Nga jël nga defar nga jàngal ko nu mu koy kii.
But it's different. It's different.
Man yaay sëtam, nga ubbil ko internet, nga defaral ko internet ba muy seetaan.
Ok.
Ngeen baal ma ah.
D'accord, léegi waaw.
Ma ne waaw, ngeen baal ma.
D'accord. Nañ ñëw fii.
Mais yéen xanaa xamu leen làmb.
Non, non.
Làmb ay centaine de millions la. Yéen da ngeen a toog seen télé rek bëgg a defe ni nit ki dafa war a xaru.
Ok.
Man du ma def loolu.
Malick.
Ku ni Gaston dana ko def, du ma ko def. Je préfère bàyyi làmb ji.
Mais nag père, daan nga daan nga ko teg direct te daawoo ci am.
Ñu dem di seetaani leneen. Non, Boobu laa gënoon a dee. Man dem naa ba ameel fi banque yi xaalis bu dul jeex.
Malick.
Plus de 700 millions te ameel naa ko banque yi. Da ngeen maa fekk si boobu.
Malick.
Parce que yéen jox nañ leen micro, ngeen di wax lu leen neex pour bëgg lu neex seen i patron.
Malick.
Ngeen bëgg man ma sànq sama bopp, du ma ko def.
Malick.
Jërëjëf.